Man en tout cas, man du ma fenkat. Man du ma fenal kenn. Man dañ ma ko jaralu. Man àdduna jaralu ma ko, xeex bi jaralu ma ko. Donc déglu baax, Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo jël proposition de loi bi. C'est-à-dire kon xam nga El Malick Ndiaye yàgg nañ ak moom Ousmane Sonko, yàgg nañ teew ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi jël proposition de loi bi, dem yóbbul ko président Assemblée nationale, jox ko. Mu ne leen président Assemblée nationale ne ko xam nga lu leen wax, ne leen nañ jël loi bi ñu dem jox ko Ousmane Sonko. Keneen Moom loo leen wax.
Malick Ndiaye loolu leen wax.
Keneen ku leen ko fi jox it, lu muy def day laaj Ousmane Sonko. Ousmane Sonko sa bëggul mu jàll mooy loolu.
Waa Sàmm Jikko Yi dañ faa demoon. Njiit la ma nga tudd Imam Ababacar Sylla. Dañ faa demoon waxtaani ak moom. Yóbbu projet de loi boo xamante ni mi ngi jëm si mbirum góor jigéen ñi. Waaye nag am na vidéo bu ñu gis bu ñuy wax Karim di sa wax, nee na bu ngeen demee jox ko El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye dañ leen yii dem leen ngeen jox ko Sonko, noonu ngeen lemaate seeni dàll. Dem di wër Sonko, ndax gis ngeen Sonko?
Déedéet, wax ji amul.
Lan?
Maanaam jëluñu ab loi dem di ko joxe El Hadj Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, mu naan ñu jox leen ko Ousmane Sonko.
Déedéet waaye oustaz, kii laa wax de, Karim moom nitu dëgg, nitu dëgg moo ko wax.
Ah, Abdou Karim xam naa ko ba Abdou Karim Abdou Karim, n'est-ce pas, ñëwoon na ci point de presse bi.
Nitu dëgg laa. Ñëwoon.
Ñëwoon na kay, mi ngi woon toog. Abdou Karim
Ah waaw, kooku moo tax mu wax, buy wax day wax lu mu fekkee, moo tax mu nit ñi gëm ko.
Waaw, non, loolu amul. Li ma bëgg a non, parce que Karim demul woon sax assemblée. Ñun ñoo demoon. Li may njëkkee sax mooy ñu jaajëfal El Hadj Malick Ndiaye ba pare. En tant que président Déedéet, waxul loolu.
assemblée. Leen dem leen sa Sonko ngeen ko jaajëfal.
Naa ci ñëw incha Allah.
Bisimilah.
Gisee ak El Malick.
Lan moo xew d'abord ci gise bi?
Voilà, dafa am ay vidéo yu viral ñu yónnee ma ko. Sunu mbokk mi Abdou Karim ne, wala boog en tout cas liñ ma wax ne moom la wax mooy Ànd Sàmm Jikko Yi dañu dem dugali loi bi jox ko El Malick, mun leen dem leen joxi ko Sonko. Ah, loolu nag amul. Léegi nag loolu laa def noonu post.
Abdou Karim Xrum Xax.
Waaw.
Maanaam ci vidéo yi viral.
Waaw, yi viral yi.
Ngeen dégg mu wax
ñu ne ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo jël loi bi dem yóbbul ko El Malick pour mu dugal ko. El Malick ne ñu dem leen joxi ko Sonko. C'est-à-dire lan ngay déggee ci wax ji? Ñaar mooy El Malick ñemewul loi bi, ñaareel bi ci des ñemewu koo def te Sonko waxul waaw. Ah, loolu laa déggee ci wax ji, parce que après commentaire bi loolu ci jublu, wane ne gars yi mënuñ fa def dara sans moom. Loolu nag wóoruma ndax gars yi danañ def dara sans Sonko, xaw ma, mais wax ji moom demeewul noonu. Ñun El Hadj Malick yóbbu luñ ko woon ab loi pour di ko dugal assemblée. Bu ñuy dugal loi bi duñ ko doxalee nii. Ñun projet de loi lañ gën a bëgg. El Malick dañ ko doon gisi en tant que président Assemblée nationale, nekk deuxième autorité ci réew mi, comme nin sàkkoo gis président, gis premier ministre pour waxtaan ak ñoom ci loi bi. Mais yaa Moussa, ñun duñu ay député, ñun mënuñoo dugal loi. C'est-à-dire ñun El Malick ci boppam sax, ñun bu ñu jëloon loi bi ñëw di ko dugal, daf ñu war a dàq ci biti, parce que amul lenn lu ñu may ñun ñu mën a taxaw naan ko El Malick loi kii C'est-à-dire kon wax boobu xel sax mënu ko nangu.
prérogative.
Loolu man en tout cas man du ma fenkat. Man du ma fenal kenn, man dañ ma ko jaralul.
Dugalal bu ko dindi de nga naan mën nii.
Jàmbaar, man moom li ma leen waxoon rek ci laa nekk. Tant que tàyyiwoo leen di fen askanu Sénégal, tant que tàyyiwoo leen di jóg di manipuler askanu Sénégal ak di jaxase Sénégalais yi ak nguur gi nga xamante ni ñoo fi nekk, man personnel Bamba xaw ma ñi ci des, mais man du ma tàyyi di jóg di dindi seen ay fen di fi teg dëgg. Du ma tàyyi ci leeral askanu Sénégal ne que li ngeen wax du dëgg, indil leen dëgg, te duma leen ci fen, duma leen nar. Damay jëli li nga xam ne mooy dëgg tegal leen ba Sénégalais yëpp xam ne que lii mooy dëgg. Moo tax su ma gisee nit ku naan ñii jaruñu tontu, booy focus leen ci liggéey gouvernement bi di ko wane te bàyyi ñii ñuy wax, Yàlla xam ne que damay reer ak noppi. Parce que tey jii nii kii nga xam ne moo jiite Ànd Sàmm Jikko Yi su génnutoon leeral lii, mbir mi day des sa bopp. Yow même yow patriote bi sax da ngay toog di dute naan El Malick Ndiaye lan naka la mën a waxee lii, fekk na dara du ci dëgg. Moo tax day baax suñ génnee ñoom wax loo xam ne du dëgg, yow nga xam liy dëgg nga génn leeral ko. Du ak ñàkk fayda, du yàq sa temps, du ay détails, déedéet, mais da nga koy def ngir sauver ñeneen. Dëgg la, man Bamba kenn mënu ma nax, yow mi may seetaan mënul la nax, mais am na ñoo xam ne buñ lay seet, buñ seetaanoon Karim Gueye mii mu wax lii, gëm nañ ko bu yàgg. Te tey suñ ma gisee ma génn leeral ko, wala ki nga xam ne moo jiite Ànd Sàmm Jikko Yi leeral ko, dina ne waaye sa waay kon ndekete waxul dëgg. Léegi ban bët lan waroon a xawale El Malick Ndiaye après naan El Malick Ndiaye ndekete affaire góor jigéen yi li mu ci doon nekk di wax moo nguuru moo Ousmane Sonko ak Diomaye yëpp gëmuñ ko woon.
Parce que gars yi dem nañ fa pour ñu voter projet de loi bi, jox ko papier yi, mu ne dem leen ci kii, dem leen ci Ousmane Sonko, alors que demewul noonu. Moo tax day baax boo xamee liy dëgg nga génn leeral, comme ni ko ki nga xamante ni moo jiite Ànd Sàmm Jikko Yi defee. Ma kontaan ci lool. Réseau yi nag dafa yaatu, ku nekk ak sa opinion, ku nekk ak sa gis-gis, ku nekk ak ni ngay xalaatee. Mais man personnel Bamba, du ma yem ci wane liggéeyu gouvernement bi kese, damay wane liggéeyu gouvernement bi, di tontu yàqkat yi ak manipulateurs yi ak ñi nga xamante ne ni jaxase askan bi ak Diomaye Faye, Ousmane Sonko rek moo leen tax a jóg. Te duma ci masa taay, nit mënuma ci delloo ginnaaw.
La ma waxoon man laay waxaat. Je donne la garantie ici. Ñeent ñi amul kenn ku ciy dugg kaso. Ku ko jéem ku ne.
Ku ko jéem day.
Mais li ma wax sama statut rek, ku ko jéem sa loxo dina takk deret. Damay dem, damay ñibbisiwaat. Te suñ ma woowaatee suba, damay dem, damay ñibbiwaat. Suñu amee courage arrêté ma, man li may def suba après man maa ko xam quoi.
Dëgg la.
Nguur gi may tëj. Président boobu. Baayam juddoogu.
Yaa ko wax nag.
Loolu kàddu Amadou la pour dëggalal li Omar wax. Dëgg la, maanaam bu la neexee, man jàpp naa ni sax Adama ci jamonoy campagne ba sax foogoon naa foofu boobu lañ ko doon woo, mooy bi mu waxee Ousmane Sonko dafa jënd ay maire, maanaam yëkkati na xaalis génne ñu nangam bañ koy teertu, kii ka ko doon teertu transitaire boobu dafa yëkkati enveloppe teg ci pour kooku mën koo jël si dugal ko Tiwaawan. Foogoon naa foofu la doon démarré. Boobu nag bi mu ko waxee mu jàll, yu bari jàll nag. Bi ko Abbas Fall porté plainte mu dem ñëwaat, ci la wax waxam ji pour dëggal Omar. Xaw ma sëriñ ko wax, xaw ma ndax loxo bu gudd la ci raxas bi dafa setagul wala daal, wala lu mu ci mën a doon daal, am na assurance moom, ndax la mu waxoon ba léegi am na. Xam nga nag dafa am yu fi amoon yoo xam ni Omar mi ngi koy wax, loolu du justice. Macky Sall lu ko neex la doon def. Xam nga li amoon ci manifestation yi, nga gis ay nervi dem jëli nit, arrêté nit, loolu moom du justice.
Déedéet.
Pape Ablaye Touré, ñi ko doon jàpp di ko duma, duñu ay policier. Ci li ñu nettalil, ay nit ñoo ko fekk jàpp ci ndom kiyam, sentiram, diri di dóor, mu jàpp ni lii mën na cee ñàkk bakkanam, mu gis ay policier woo leen ñu dimbali ko. Léegi nag loolu lépp nag du justice. Kon ku bëgg a wax ni ñii de buñ bëggee toog naan dañoo bañ a yem ak Macky Sall tax duñ jàpp kenn wala duñu arrêté kenn, réew mi ci anarchie la jëm.